Seen sëñ Amsatu mu baax mi kenn la ci, sëñ Amsatu moom sëñ Souhaïbou moom mi kenn la ci. Moom xam nga gone yi moom lañ gën a xam, waaye sëñ Souhaïbou daa def ay junni junni ci yu mel noonu. Muy dem sëñ Murtada nag moom gis nga lim taxawal ci ay waqf ak Azhar, maanaam école privée boo xam ni gën jaa néew 50,000 nit ñoo ci jàngee, te nekkul ci réew mi de, ay Côte d'Ivoire ak bërëb yu bari ci Afrique boo demee da nga ko fekk, te ay ndaw la ci doon jëflanteel. Kon loola ab bind la ci ndaw li xam ne dafa am lu koy xaar. Sëñ bi waru amuk jot moom, temps boo xam ne da nga koy perte fenn wala nga koy rey fenn, loolu waru ko am ci bu fekkee ne xam nga fa nga jëm. Bu ñëwoon ci taxawaay bi mu war a am ci wàllu économie, loolu it ba tey mënees na koo jàng ci mbindum sëñ bi. Sëñ moom lam nu njëkk a jàngal mooy économie, bul xaar kenn, bul xaar gouvernement, bul xaar say waajur, bul xaar kenn, yow jéem a la lijjanti sa économie. Ni nga koy lijjantee nag mooy lan? Mooy bàyyil am ngu jot. Boo dee am ngu jot, kenn nga dul jot te ñëpp lay jot. Loolu la sëñ Bay Jaxate mu baax mu wax. Loolu sëñ Tuubaa ko waxoon: fa talabu raxati fii daaril gurur fadixatun yowma alqiyamati, fadixatan yowma alqiyamati yasir.